Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Aïcha, jërë ngeen jëf mbokki internet yi nga xam ne ñoo ñuy suivre à travers Salia Vision, Suñu Xalaat TV. Ginnaaw ni ma leen di kontaanee à chaque fois, maa ngi leen di safoo, di leen ndamoo, di leen tiitaroo, di kontaan ci li nga xamante ne moom lañ leen di toppalee làmb à chaque fois rek. Moo ñu indiwaat fii nga xamante ni mooy biir Yëmbal, fekk si nga xamante ne mooy Jaay Doole, muy champion bu mag boobu nga xamante ne def na lu ne ci làmb. Nee naa leen su bëree mu neex, su bàkkoo mu neex, bu bëree war naa bëree. Tey nag mu am làmb le 2 mars, moom ak ki nga xamante ni mooy Abou Ndiassé, ñu war a gëree grand combat. Ñu seet si ko rek, waxtaanee ni mu waajee làmb ji ak fa la toll ci ki nga xamante ni moo di adversaire am. Jaay Doole, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, maa ngi lay fay Feuz. Xam nga di wax ne onze billah bisimilah ina wali yàlla. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si yonent bi, maa ngi sant sama ñaari waajur bu baax. Di wax sama pap fu mu tëdd, Yàlla ko gënal fi mu jógee, Yàlla ko Yàlla xaare àjjana ak bépp mboolem jullit bu mu fa fekk. Waaw, di bëgge ñëpp, di la bëgge yow Feuz, xam nga Saliya, bëgge sa waay, bëgge, maa ngi bëgge ñëpp daal ak képp ku fi teew.
Aïcha, ginnaaw bu ñu nuyoo ak mbokk internet yi ba pare, gis nañ bi ngay génn arène nationale sa dernière sortie bi passé, mais tey da ngaa jëm ci làmb ba pare mu nekk grand combat. Lan moo tax nga jël ki nga xamante ne mooy Abou Ndiassé numéro 2?
Waaw, mën naa ni làmb moom moo baaxoo noonu rek, te mën naa ni lii nekkul sama premier grand combat, ndax bëri naa fi grand combat, bëri naa fi spécial, bëri naa fi lu ne. Kan man làmb dara jaaxalu ma si quoi, te bis bu ne bis la tamit. Waaw, ñu ngi koy waaj comme niñ ko daan waajee ak yeneen combat yëpp, ñun ak suñuy mbokk, xam nga, ak suñu soppee ak suñu ñëpp, waaw. Waaw, Abou Ndiassé xëy na Yàlla moom moo ko boole si suñu yoon rek. Waaw, moo tax ñu nangu ko. Waaw, war a bëreeg moom quoi, waaw.
Waajtaayu combat bii nii, yàgg ngaa bëre grand combat comme ni nga ko waxee léegi, mais làmb ji day làmb, ndax ki ngay bëreel mën na bëre, entraîné ba oos. Ñu seeti ko nag, waxtaan ak moom, mu am fu mu toll ci li nga xamante ni mooy combat.
Waaw, moom fi mu toll noonu, loolu c'est normal, parce que xëy na dafa yëg boppam moo tax mu toll foofu, mais moom na xam ni fu mu toll benn, ñun toll nañ ko fukk, waaw. Waaw, làmb moom ku ko jël mu jaral la, parce que fii ku am combat daf lay jaral lu ne, mais moom lu mu ko jaral benn rek, ñun jaral nañ ko fukk, waaw.
Nee naa ko ki ngay bëreel dafa mën a bëre, ki ngay bëreel daje na fekk ku nekk te ay combat wam lay jël temps wam cons ko. Nee na du bëreeg yow 2 minutes wala 2:30, am na daal luñ ko codé noonu ba bàyyi 2 2:30 daal lañ fi joxe. Looy wax ci?
Waaw, moom xëy na ay mbokkam loolu lañ ko wax, 2:30 yooyu mu wax, moom ay mbokkam moom loolu lañ ko wax, mais man li ma samay mbokk wax xam naa ko tamit. Incha Allah bu bis baa dinaa ko jafe. Waaw, Yàlla nag moo xam làmb ji gaaw ak bu yéex. Waaw, bu gaawee Yàlla na baax si ñun, bu yéexee Yàlla na baax si ñun.
Mais dayu combat bi fi mu toll ak waa jàmm gën niñ koy waajee, fan la si Jaay Doole?
Non, jàmm gën moom mënuñoo waaj waaj buñ jaaxal, parce que ñoom ñun ñoo leen dal. Ñun jàmm gën dañ fa xam lu bari, moom mi fa dëkk sax ñun lañ fa xam, xamu ko fa, ndax ñun jàmm gën fa lañ defee suñ lépp, xam nga. Waaw, ñoom mënuñ jaaxal si dara. Ñoom lu ñu waaj benn rek, waa Yëmbal ñu ngi koy waaj fukk, te Yëmbal kenn du leen yab si dara, te incha Allah bu jour ba dinañ xam ne lépp mooy loolu.
Mais yóbbante nañ ma de, xaw ma yéen foofu ngeen di rootee, xaw ma, mais ñoom nee nañ fi lañ dëkk. Kenn ku ci nekk ci ñoom am nga fii nii loo xamante ni Jaay Doole ak équipe bam yëpp amuñu ko fi. Kon ñoom nee nañ Yëmbal luñ fi bëgg da leen di yomb.
Waaw, mooy li ma la wax léegi rek, nee naa la waa Yëmbal, waa Jàmmagën, waa Yëmbal ñoom ñoo leen dalal. Jàmmagën ay njaago ñoo fa dëkkoon, xam nga, ñun ñoo daan lekk fii, jël ay ñamu mbaam ak yooyu daal leen ko yóbbul, daal leen ko yóbbul ñoom. Fii da nga fi daan toog di seen Jàmmagën. Man jamas foofu laa defee lépp. Man Jàmmagën dara jaaxalu ma fa. Ñoom lu ñoom ñi fa dëkk lu ñu am benn am naa ko fukk. Nañ dem guy ga ñu laajte, bu boobaa dinañ xam bu baax.
Mais nee nañ bul bi daa tourné léegi, ñoom ñoo moom Yëmbal.
Ñoom moom Yëmbal. Waa kan baax na, ba jour ba incha Allah dinañ xam kan moom moom Yëmbal, waaw. Waaw, comme li ma la wax rek, ñu ngi koy waaj, ñu ngi si nekk tamit comme niñ daan nekkee suñ combat yëpp. Liñ daan def loolu la ñuy def ba tey, yokkuñu si, wàññiwuñ si, waaw.
Nga ameel bor waa Yëmbal, pare nga pour fay ko fii wala? Parce que Abou Ndiassé nee na ñëw daanu nga fa.
Waaw, moom nee na man ñëw daanu laa fa am. Waa gan garaawul, man Yàlla moom mooy maye, Yàlla ma Yàlla may ndam si kawam.
Dafa yomb. Abou Ndiassé dafa waaj génn dëkk bi uti doole, ñu ne déetawaay mu wuti gàllaaj, ñu ne déetawaay mu ne Yëmbal maa ko téye sama loxo, jaay doole xaw ma jaay doole xaw ma jaay lan, am na lu ñu waxoon de, mais ñëw daanu la fa am mbër ay yàlla yow.
Waaw, mais moom problème bi mooy moom loolu su koy wax foofu lay toog di ko wax, parce que bi mu génnee si waa Yëmbal la dal te waa Yëmbal ñoo ko freiné. Sarax bi mi ngi fiy toog, dañuy dem jëli ko rek. Làmb ji moom sax sonnuñu si. Moo làmb ji defuñu dara, barki Serigne Saliou, man ñi nekk ak man sax xam nañ ko. Làmb ji defuma dara. Billaay wallaay, zéro pression nada. Kooku day wax rek moom instant bi buñ ko déggee mi ko rey moom il faut mu wax. Moom dañ koy bàyyi wax ji bu wax rek ba jour ba incha allah waaw.
Mais nee na ci li mu génnoon moo tax, ci li mu génnoon moom faa mu wax, ndax nee na yow amoo loo wax, mais moom ci li mu génnoon amel bor waa jàmm gën war leen koo fay ci lii du jaay doole moo koy téye.
Ah kan de bor bi ragal naa mu mujjee koo yóbbu feneen de, mais bu dee fii non du fi fayee bor de incha allah waaw. Ragal naa kay mu amelaatal leen beneen bor muy ñaar.
Lan waa jàmm gën?
Waaw non foofu lay mujjee de. Xam nga moom wax ji moom mën na bari, mais jaay doole yaa ngi moom si digg géew bi rek day tàng day neex de waaw.
Mais est-ce que mën nañ xaar xadar bi si jaay doole ñëwaat biir arène nationale le 2?
Man moom bu arbitre ne prip jàmm jeex na suñu diggante. Man kay li may ñaan yàlla sax dugg si làmb ji rek ñu woo ma ne ma kaay bëre. Barki Serigne Saliou, man fi mu toll nii bëre rek laa bëgg. Billaahi bëre kese laa bëgg, damay tëdd di nelaw sax waaye yow mooy loolu yaa xam di bisi gaaw booba dem bëre ji. Billaahi noonu la demee nag.
Mais lan lañ mën a xaar lu spécial loo xamante ni di nga ko indi tey ant war a daje ki nga xamante ni nee nga yaa ko dalal?
Waaw, nañ xaar lépp lépp lu ma doon indi benn dinaa ko yokk ba mu mat 10 ma indil leen ko. Man su ma bëree day neex, su ma feccee day neex, su ma doxee nga xam ni mbër laa. Man ragaluma loolu. Waaw, man dama juddoo si goxu mbër. Man làmb dara yéemu ma. Te incha allah rek bu ma duggee bii arène na dinañ xam ni jaay doole dugg na. Waaw.
Jaay doole, jaay doole koy jaay doole?
Abou Ndiassé laa koy jaay.
Ah, Abou Ndiassé bëri na doole.
Non waa kat garaawul, bari na doole, bariwul doole. Le deux yàggatul, 3 jours xaw ma 2 jours. Loolu yàggatul. Instant yi kenn mënatu fee liggéey doole, kenn mënatu fee liggéey dara. Moom li mu entraîné na ma ko ñëw woon boobaa man dinaa ko jël ba mat sëkk. Yee.
Ayca, comme jàmm gën ni ñuy toppee mbër, kenn ku nekk xam na ni jàmm gën ak supporter, fan nga toll côté mobilisation ak waa Yëmbal?
Waaw, mooy comme li ma la wax rek, c'est que làmb ji dafa am luñ si arrivé woon loo xamante ni waaw mën naa ne ñu ngi si sant yàlla bu baax, di ñaanal tamit sama mag bi nga xam moo tëdd feebar, yàlla na ko yàlla may wér. Waaw, moom da doon sonn samay làmb yu bari, moo ma ko doon gérer, barke Serigne Saliou. Mais moom ñi ngi wàcc si anam bépp ndax lépp daal nice, yàlla baax na daal.
Nan ngay dundee wàcc làmb bañ ne un mois moo si des, 2 semaines, 3 jours, 4 jours, am loo xamante ni day wàññeeku ci yow, soit mu nekk nit ku la jege, soit mu nekk ki lay xëpp gàllaaj, soit mu nekk ki lay ñaanal, yëg-yëg boobu nan nga koy dundee su la dal?
Waaw, sant yàlla rek ndax lépp yàlla moo ko mën te dañ ni jaam ak pexem yàlla ak dogalam. Waaw, ñun dañuy waaj rek mais yàlla mooy xool lu ko neex mu def. Xëy na nag comme li si am nii lii rek la waroon mën a demee, mais dañ koy sante yàlla. Teewul tamit xam nga li ñu war lépp dañ koy def. Waaw, ndax ñun ay doomu aadama lañ te dañoo gëm suñu borom quoi, te lu mu def tamit dañ koy nangu waaw.
Ayca, damay dugg tuuti ci waa Yëmbal ak nation bi. Dañuy gis ne chaque fois rek Yëmbal su Sénégal yëngoo, Yëmbal a njëkk a yëngu. Toujours ñoom ñooy njëkk a taal, ñoom ñooy njëkk a grève, ñoom ñooy njëkk a xeex. Nan ngay dundee xale yi nga xamante ni dañ leen di téye ci manifestation yi, xale yi nga xamante ne ñu ngi leen di sonal ci manifestation yi, ak fi nga xamante ni fi la dëkk bi toll ak ñaari camp yi, suñu président ak ki nga xamante ni mooy Sonko?
Waaw, ñun moom, ñun waa Yëmbal moom, mën naa ni même bu dëkk bi yëngoo yëngu tamit, Yëmbal tamit lu mu yëngu yëngu yëngu, ñun moom ñun ñu ngi nekk suñu bopp. Ñun xaaruñu président, xaaruñu kenn. Ñun buñ dëkkee ak yow sax nga am te defalooñ sax xaaruñu la. Ñun lu ñu am ñoo ko fayatal suñu bopp. Ay xale lañ mais dañoo gëm suñu bopp. Chaque jour li ñuy am ñun ñoo koy liggéeyal suñu bopp, kenn yoruñu. Waaw, ñun moom nice daal si côté boobu noonu. Waaw, xam nga di ñaan tamit Sénégal yàlla na fi yàlla def jàmm, ndax ñun mënuñoo am lu ëpp réew mi te ñun ñëpp ay jeunes lañ. Xam nga fii àdduna la quoi, te ku liggéey da ngay am. Man pour ma sañoon jaruñuy xaar ay président ak yooyu nag, kenn ku ne dem fayatal sa bopp, yàlla moom mooy maye quoi. Waaw, noonu la demee quoi.
Fan nga toll ci ñi nga xamante ne ñooy autorité dëkk bi?
Yéen toujours rek autorités yi jàppale wuñ ñu, gisuñu leen, dégguñu leen. Lan mooy seen problème ak autorité yi nga xamante ne ñoo war a jënd bus yi, ñoo war a jënd carte yi, ñoo war a jënd t-shirt yi, war leen jàppale? Fan nga toll ci autorité yi?
Ñun waa Yëmbal moom, loolu moom dañ ko manqué. Ñun moom bu dee ay cadre, ay jàppale rek, bu weesoo ñi ñuy nekkal ak ñi ñuy àndal ak suñu yenn grand yi dëkk si koñ bi ak suñu yenn soppe yi, amul benn autorité boo xamante ni ah instant bi gisagum nañ ko. Xëy na nag li des si làmb ji ñu ñëw, waaw. Mais te tamit waaw, non, dem nañ fépp, mais daal Yàlla baax na quoi. Làmb ji moom incha Allah moom lépp loo xamante ni war na fa dinañ ko def. Bu dee stade bi moom li ñu war a indi si mbooloo dinañ indi lépp. Ticket lu ñu joxe dinañ jaay lépp. Buñ jë boo war a jënd leneen jëndaat ko tamit jaay. Bu bis baa dinañ fecc mu neex, dinañ bëre daan ñibbi si incha Allah, waaw.
Abou Ndiassé neen daa génne bàkku bees.
Waaw, mais moom baaxoom boobu loolu moom la concerné, moom ak ay mbokam. Man li ma concerné mooy man li ma liggéey ak li ma répété man ak samay mbokku. Waaw, moom lu ma waaw.
Bu boobaa dina dégg pataas rambax tana mbax tana ret kin rambax.
Nga ni su ñëwee toogal, nee na daa génnee bàkku bees.
Ma ne ko Abou Ndiassé nen daa jéem a bàkku bees. Bu boobaa damaa bëgg nga xool ma fii, di nga dégg pataas rambax tana rax tana ren bind rambax. Yamal Fallou, yamal, ñun dañ laa xam bu baax. Yaa ngi dégg booy bi nag doo ko téye, day mbolli. Combat bi dañ lay ñuus ñoppati la. Buntu Pikine kenn du ko jaawale ak bun bu tilim jaay doo léegi nii. Xam nga yaa ngi wax naan yëmbal, xaw ma dama faa xam. Demal ba kër Baye Lamine, ñun dañ laa xam bu baax. Jàmm gën du musa yëpp yëmbal. Noo def da ngay daan, da ngay laal suuf par la force. Yamal.
Day laal suuf par la force, te moom nee na yéen neex daanu naqari daanu, loolu ngeen fa.
Xalaatam la wax rek, xalaatam moom lay wax rek, mais ñun liñ xam suñu mbër mi entraînement, jàpp ñaam lañ xamee moom, jàpp daan. Diggoo ñu ne jaay doole, jaay doole ngi.
Abou Ndiassé ne gisul dooleem.
Daa fekk ñamul bu laaloon dina xam lépp dëgg la. Billaay.
Non, ñun pare nañ bu yàgg. Waaw, pare nañ moom. Di wax ni waaw, moom na tey na mënee wax daal, na mënee wax, waaw, na mënee wax di jéem a jaay ay koñ ak yooyu quoi. Waaw, bu indi woon Siteu sax boobu daan ko, Siteu mu jàmm gën. Barki Seydina Mohamed, boo ko géwél ak booy boobu daan ko. Billaahi wallaahi wa taala. Ki daa am lu ne si moom, ndax daa judd fekk ay magam nekk ay champion, def lu ne ci làmb, daan ay mbër, bëre mbapat ba bàyyi daanu wuñu, te loolu ku dun jàmbaar du ko def. Moom na jël wax ji nag quoi, di tararari di wane ni jàmm gën laa dëkk. Lan mooy jàmm gën? Waay yow, lan mooy loolu? Ñun ñu xotteeku xam lépp, di def lu ne, di dugg foo xamante ni moom xamu ko. Moom susu la, dafa ñëw gars yi dalal ko, mu bëgg a mbubboo fi mu dëkk quoi. Loolu du làmb. Man làmb ji moom awma lu ma ko si wax, awma lu ma ko si wax. Ñun ndam li jël nañ ko bu yàgg, dañ koy bàyyi muy wax nii rek. Bu bëree daanu, bu xeexee daanu, moom dafa ëppal. Da ngay ñëw taxaw di ko déglu, mu ñëw nga jàpp ko daan dem soon. Kii duñu tardal si dara. Bu taxawee bëre moom 5 minutes mun ma génne salle bi ñibbi. Billaay wallaay. Moo yow ay deux ak trois, loolu ay waxi ku kontaan la rek. Xam nga suusu bu nekk nga ak bëgg a forcer nante da ngay sonn. Waaw, moom xamul luy si xew si bis ba. Moom na ñëw daanu dem, c'est simple. Ñun amuñu lenn loo xam ne ñu ngi ko koy wax. Man sax di wax ak moom moom appétit boobu, ndax kooku du champion quoi, du jàmbaar. Ndax moom day Ci ay ginnaaw la nekk, ay Abu Seck, ay turandoom Abu Ndiasse, ay Siteu.
di wax ak moom.
Xam nga Siteu jàmbaar la, champion la. Ñeneen ñi si des ñooñu intéressé wuñu, ay Abu Seck ak yooyu, ñooñu du ñuy mbër. Ñoom seen mission la nekk, na leen bàyyi ñu ne seen mission, mu bañ leen a mbubboo quoi. Ñooñu ay jàmbaar lan quoi. Mais moom moo war a bëri si, bu mu mbubboo kenn, na ñëw bëri si ñu daan ko, jarul mu yàgg. Non, garaawul la dee métti. Xam nga xool waa yëmbal, autorité yi nekk yëmbal di mbubboo yëmbal si ay waxi kese. Ñoom ñëpp ak may dégg li may wax, nëbbu ma ko. Li ñuy wax gëmuñu ko. Autorité yi yëmbal yi amul kenn koo xamante ni gis nañ ko, te dem nañ ba si yow nga ñuy wax tey ak suba nangam nangam di nëbbatu. Booy bi dafa nekk si buntu làmb, nekk koo xamante ni nii xëy na moom fu bëtam àgg fitam romb na foofu. Mais autorité yi seen wax rek leen am. Ñu si bëri dañuy sóob, li ñuy wax gëmuñu ko, gëmuñu yëmbal. Boo jógee Pikine ñëw ñu jàppale la, nga jógee feneen ñëw ñu, mais seen gox duñ ko jàppale. Ñoo ngi may dégg bu baax a baax. Am na nag ay bonne volontaires yoo xam ne ñu ngi siy jàpp, mais autorités yi ngay dégg fii muy Omar Yaya Sow, Amadou Hott, Dame Diop, kii Bara Gueye, Modou Mbène, ñoo ñëpp dem na fa, mais du kenn ku yëkkati dërëm. Xam nga, te loolu dafa ñaaw. Yëmbal dafa war a am loo xamante ni beneen dëkk war koo am, ndax yëmbal moom ak dëkk yu bëri, mais ñàkk a jàppale bi moo sonal mbëri.
Mbër yu bëri bu ñuy dem, seen i gars yi ñoo yëkkati, ñii seen i mag, ñii seen i nijaay taxawu leen ba Yàlla may leen ndam. Mais du benn autorité boo xamante ni day yëkkati 100 000, 100 000 la gën a ndaw, loo xam mënu fàtte turu sax duñ la ko jox. Ñoo ngi may dégg. Autorité yëpp dem nañ si ñoom, ñii di nëbbatu, ñii di la jox ay délai. Du dërëm boo xam ne yëkkati nañ ko teg ko si loxo booy bi. Booy bi nag buñ ko jàppalee day dem, buñ ko jàppalee, mais dafa gën a nekk lu nice, ndax buñ toogee si télé bi dañuy wax Yëmbal leen gëm, waaw, suñuy soxla mooy Yëmbal, fekk sóob la, ay soobis la rek, defuñu dara ci làmb ji. Mais nag Yàlla baax na, Yàlla yàgg na ak jàmm. Ñoo ngi ñaanal sa waay, Yàlla may ko jàmm ak salaam, mu ñëw ñu duma ko daan ko si simple.
Gars yi dalal nañ sa xel de, wala yaa dalal seen xel?
Non, gars yi dañ maa xam.
Ñëw rek daanu.
Dañ maa xam. Xam nga nit moom buñ la xamee am na lu bari loo xamante ni xam nga wax ji du jar mu fay àgg quoi. Li ma wax daal mooy le deux moom yàggatul, incha Allah. Noonu la demee quoi.
Mbër ñëwal. Moo ko téye. Garga 2 kooku kenn dootu ko présenté si axlu làmb. Nee naa ñoo ngi nii ci biir ëttu Garga 2. Ci champion, nuyu naa la, ziar la. Ngeen di wàcc le 2 mars ak ki nga xamante ne mooy Abou Ndiassé numéro 2. Mu ne moom ragalul Jaay Doole parce que gisul dooleem. Te le 2 li mu fa am mooy ñëw daanu, ndax du fay neex moom moo koy def.
Waaw, loolu moom ginnaaw bu loolu weesoo, ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu fans club Jaay Doole ak ñi sonn ci combat bi yëpp. Mais moom li mu la wax noonu moom waxu mbër la, yàgg nga ko dégg ci mbër mu mag, yàgg nga ko dégg ci mbër mu ndaw, te bu ñëwee nag ngalañ wala moom gën a yomb sax na muy daanoo. Jaay Doole moom ku ko xamul dégg nga ko, wax dëgg Yàlla. Daraam du sedd, daraam du nooy, bu bëree day neex, bu tuusee day neex, bu doxantoo sax nga kontaan. Waxuma la ak nag yaa ngi moom rek ci biir géew bi, ñu tëj barrière yi, arbitre ni prip. Bu la neexee nag mën nga dem ñu ne dañ laa yóbbu Mauritanie xaw ma Maroc, nga jël li ngay jël, jël say pat ba gonfale ñëw toog naan carrément Jaay Doole tiitu ma ko, tiitu ma dooleem. Mais loolu yëpp bu ñu tëjee barrière yi, incha Allah dina xam kuy Jaay Doole bu soobee Yàlla.
Ñu ne yaa yor victoire bi, ban bëre lañ mën a xaar, xeex wala bëre bu gaaw wala?
Non, affaire yi moom guerre la rek, yaa ma gën a xam. Booy dem da ngay yóbbu arme yëpp, bul bàyyi dara pour leen bañ laa bett. Waaw, noonu lay demee. En tout cas moom bu indee xeex moom fekk ko, bu indee bëre tamit fekk fi lu ko gën a pire bu soobee Yàlla.
En tant que nga xam Abou Ndiassé numéro 2, tey bu dara desul ñu ne Jaay Doole, Abou Ndiassé préparé leen, yeneen dugg ci biir géew bi, sa dernier conseil lan lay doon?
Waaw, loolu moom maag moom la, loolu moom def ci code. Waaw, loolu maag moom la, incha Allah soobee Yàlla. Am Ndiassé moom boo bëggee dégg-dégg nu mu def daanu. Soo bëggee dégg-dëgg rek nag laa la wax, bàyyiwuñ ko sax xel. Ñin jóge ñoo ko mën fuuf ci ñun jóge, waxuma la mbër mi de, waxuma Jaay Doole, ci ñun jóge rek ñoo mën téeméeri Abou Ndiassé bu mag bi sax buñ ko xoolee mu wax ci, waxuma la bu ndaw bi. Tax ñoo jug. Yow mii doo ma bàyyi nga naan ma lan kooku nga xamante ni ndeyala boppam suuf si nga may laaj loolu. Yow li ngay wax ni sax gëmoo ko, yow mii rek li ngay wax gëmoo, xam nga ni téeméeri Jaay Doole ñoo mën Abou Ndiassé bu mag bi, waxatuma bu ndaw bi, bu ndaw bi waxuma yoo xam, bu mag bi laa la wax. Waaw, buñ ci jugee may ko sens, buñ jugee ci kii may ko sens.
Suñ jugee si deux may chance un.
Waaw, bu soobee Yàlla, te noonu lay demee. Te noonu lay demee.
Ayca Garga day sànni kàddu wala? Ñëw sànni si ay kàddu. Mënul ñàkk, ñu ngi nii fii nga xamante ni mooy ëttu Garga. Nee naa la seet fi ki nga xamante ni mooy Jaay Doole. Mënul ñàkk nag nga wax si quelques kàddu, parce que tamit di yóbbu sa rakk ci làmb ji nga xamante ni digganteem ak Abou Ndiassé, en tout cas daal tension bi yéeg na.
Waaw, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli si yonent bi, ñuy sant suñuy ñaari waajur, ñaanal suñu yaay mu yàgg fi comme moom lañ dese, Yàlla bàyyi ko ba si kanam, ñaanal sama papa fi mu tëdd, Yàlla xaare ko àjjana, suuf oyof si kawam. Waa di sant waa Yëmbal yëpp nag, parce que ñun amuñu lu Yëmbal. Fi lañ juddoo, fi lañ yaroo, fi lañ màggee, Yëmbal lañ xam. Waaw, di wax si Abou Ndiassé tuuti, di wax si ba Jaay Doole lu bari, parce que ñun kii lañ xam. Waaw, Abou Ndiassé nag mbër la, champion la, xam nga, parce que bu deful woon ay preuve am duñ ko jël. Xanaa daa def ay preuve am moo tax ñu jël ko, mais jël biñ ko jël nekkul dañ ko bàyyi xel, daa bokk ci suñu yoon, ñu war fa jaar jàll, looloo tax ñu jël ko. Combat la nag, waaw, comme combat yëpp, waaw, dañ ko respecté, teg ko place am, mais bu jour bu ñu ñëwee stade moom dina xam ni am na combat, parce que làmb dafa nekk loo xamante ni ku toog sa kër lu la neex ngay wax, waaye boo demee ba ci géew ba Di nga xam yow am nga combat wala amoo combat. Ñun combat du metti si ñun, mais tamit du kii si ñun, parce que dañ see juddoo yaru si ñun bëre lañ xam, xamuñu leneen lu dul bëre. Kii dafa judd fekk ñu ñun ñuy bëree, xam nga. Kon tey moom boo ko yeewoon ci ay nelaw sax ni ko jugal bëre, day jug bëre. Kon tey moom combat du metti si moom. Te bu jour li ñu daan wax rek la ñuy wax. Bu jour dañuy ñëw jël si liñ moom andi ko Yëmbal, incha Allah, parce que ñun xam nañ liñ yore, xam nañ qualité yi mu yor. Xëy na nag làmb moo baaxoo, kenn ku nekk di xëcc sa mbër, di xëcc côté, mais kenn ku nekk xam nga ku la mën. Yëmbal boo waroon di laajte, di laaj si jaay doole, non doo gis ku ni la du mbër. Koo dajal boo ko laajee danaan la mbër la, ndaxte moom moo ko wane. Su wane woon leneen tamit dañuy wax leneen, mais dafa wane ni moom mbër la, champion la, ñu gis ko si moom tamit, xam nga. Te lii nii dafa bokk suñu yoon, mais ñun li ñuy séntu ci kanam la, barki Seydina Mohamed. Ñun liñ koy sant rek mu dem bëre, loolu rek lañ koy sant. Li ci des yëpp ñun ñoo ko gérer, barki alxuraanu karim, moom na dem rek bëre.
Mais ana lan moo la déranger ci moom ba tey buy génn di nga ne ko mbër nangam bu ko def?
Non, man moom ci côté boobu maa ngi koy sant quoi, maa ngi koy sant ci côté boobu, parce que suy bëre lu ma ko wax loolu lay def, xam nga. Kon tey jii kooku au moins lu ma koy dingatee, bu doon su ma ko waxee mu dem def yëfu boppam, bu boobaa dinaa ko mën a dingat. Mais suy bëree su ma nee ko bëree lii sax loolu lay bëree, lu ko ci fekk mu xam ni loolu moo ko ci fekk, xam nga. Di wax ni waa Yëmbal dañu war a génn ñu jàppale seen mbër yi, parce que ñoom man chaque jour su ma toogee si télé dama koy wax, ah, autorités yi dañu war a jàppale seen doomu gox yi, parce que xam nga lu tax ñoom dañuy sonal, autorités yi dañuy sonal, sonal suñu yaay yi, sonal suñu rakk yi. Xam nga lu tax luñ am programme dañuy ñëw jël si leen yóbbu, xam nga, pour ñu jàppale leen. Mais yow mënuñu lay jàppale te yow doo jàppale nit ñi, xam nga. Ñun amuñu lu dul làmb, ñun làmb kese lañ am. Demuñu kër kenn di ko ñaan lekk, demuñu kër kenn di ko ñaan naan, ñaanuñu kenn yére, ñaanuñu kenn dàll. Làmb la ñuy am ñëw wax la ko, boo mënee nga jàppale ñu, boo ñu jàppalewul nag sa bopp la, parce que ñun boo ñu soxlaa duñ ñëw, xam nga, parce que ñun benn autorité yoruñu, ñoo yor suñu bopp, xam nga, ñuy ñafe di jaayante, xam nga, yor suñu bopp, yor suñu famille. Kon combat dafa nekk loo xamante ni affaire gox la, kon ñëpp a si war a jàpp, ku am dërëm, ku am ñaar dërëm, ñëpp da nga si war a jàpp. Mais fii autorité yi loolu moom mooy seen problème. Yow da ngay xool kii gannaaw combat la am, Yëmbal ba mu daj amul ku ko may benn bolok. Xoolal loolu, loolu dafa ñaaw. Tey jii nii loolu bu toogee si télé wax ko sax, autorités yi nekk Yëmbal war nañoo xoolaat seen bopp. Fii boo génnee da ngay gis booy yi dañuy am combat, dañ leen di jëndal ay 6 bolok, ay 7 bolok, barki alxuraanu karim. Te booy yi ñu koy defal kii moo leen mën fuuf, barki alxuraanu karim, kii du moroomu booy yooyu sax. Mais tey jii yow da ngay toog sax da nga naan lan la, da nga naan affaire bi lan la quoi, yow doo xam. Xam nga, mais ñun dañuy jaayante li ñu am dañ koy def ci combat bi. Ñun xam nga lu ñu soxla ndam, te dañ koy indi bu soobee Yàlla. Li ci des nag loolu ci loxoy Yàlla lañ koy bàyyi, parce que nit li nga am rek nga yóbbu marché, doo yóbbu loo amul. Li ñu am la ñuy yóbbu stade, mais ndam li moom bu soobee Yàlla dinañ ko jël andi ko Yëmbal.
Ayca, dans le fair play, lan ngay wax xale yi? Parce que léegi làmb ji côté violence bi dafa tourné côté Yëmbal, lu ñu wax ñu ne booy yëmbali, booy yëmbali. Lan ngay dénk xale yi nga xamante ni ñoo ko war a fekk?
Waaw, ñun moom wax dëgg Yàlla, ku ñu xam ñun, ku ñu xam suñ côté xam ne ñun duñ violence. Ñun suñu làmb dañuy dem bëre, li Yàlla def ñu xam ne loolu la ñu ñëw ñibbisiwaat. Waaw, bu ñuy dem stade sax loolu dañ koy waxtaanee, amul violence, parce que xam nga lu tax dañuy yóbbu suñuy rakk, dañuy yóbbu suñuy mag, dañuy yóbbu suñuy jigéen, te bu violence amee ku nekk mën na gaañu, te bu boobaa loolu du ñu arrangé. Moo tax balaa ñuy dem stade dañuy waxtaanee loolu lépp. Xam nga, ñiy def violence tamit, xam nga, ñu jéem ko bàyyi quoi, parce que làmb violence yoru ko, avancé lu ko. Violence bi da koy arrière rek, mais du ko jëmale kanam. Xam nga, te làmb instant bi fi ñu toll nii dafa nekk affaire politique, nekk affaire mafia. Da ngay gis mbër mu mën fuuf, ñu jël benn booy boo xamante ni fële lañ ko foree naan mooy mbër mi, te da ngay gis kii mu leer na leen kii mbër la, ñu teg ko fële di xool koo xamante ni du mbër, ñu naan mooy mbër mi. Kon tey jii loolu affaire politique la, affaire mafia la. Mais nag xam nga, nit ku nekk gëmal sa bopp rek, gëm ci li nga nekk, Yàlla buy ñëw du la tàggu. Noonu la demee. Ok, merci.
Sa kàddu gu mujj rek ñu tëj émission bi.
Waaw, sama kàddu gu mujj mooy, xam nga, maa ngi sant ñi may jàppale ñëpp, di sant tamit ñëpp ñuy sonn sama làmb. Non, kii moom sama papa la, kii moom mënu ma wax si moom dara, parce que moom daf may taxaw si anam bépp. Man bu ma jooyul dara mën naa ni moom moo tax, ndax lu ma soxla da koy soxla. Xam nga, su ma kontaanee mu kontaan, su ma meree mu mer, ku ma bëgg bëgg na ko, ku ma bañ bañ na ko. Kan moom man moom dama koy ñaanal Yàlla, Yàlla may ko gudd fan, xam nga, bàyyi ko suñ kanam ñun ñëpp.
Waaw, ak Papa Dieng mi nga xamante ni moom it sama mag la, mooy suñu taaw. Xëy mën naa ne ñun suñu famille ñun ñëpp daal macha Allah ay karaak xam nga koña ñun ñëpp foo ñu fekk ka foore bége mooy loolu. Ñun loolu lañ xam quoi. Di sant tamit sama jabaru mag yi nekk si kër gi ñëpp xam nga, di sant ñi may jàppale ku si mel ni As Diop, Imam xam nga, Laay Camara, Serigne. Maa ngi bége ñëpp daal, bu ma limee damay juum xam nga. Di woo nag ñëpp si làmb ji. Alioune Seye Junior, combat bi combat am la, moom xam na man xam naa. Di woo waa Carte Basse ñëpp, ay ndaayaan ay moomi xam nga, maa ngi woo ñëpp, ñaari ndaayaan yëpp, di wax ñoom ñëpp nañ ñëw jàpp si làmb ji. Waaw, di woo yëmbal yëpp daal. Làmb ji daal maa ngi wax naan képp kuy wax asadu an laa ilaaha illallah wa asadu anna muhammad rasulullah, maa ngi lay tàll sama loxo di la ñaan nga ñaanal ma ndam. Waaw, Abou Ndiassé instant yii man mënatu ma ko wax dara. Li ma ko war a wax loolu dama koy denc ba bis ba incha Allah ma jox ko. Waaye di leen sant nag, di leen gërëm xam nga, di leen sant yéen ñëpp ndax sonn ngeen si quoi. Man aw ma seen fay, yéen comprendre ngeen loolu dañ si def code. Waaw, maa ngi bégg nag ñëpp. Waaw, di woo ñëpp tamit ñu ñëw jàpp si combat bi parce que comme ni ko gars yi waxee, combat bi métti na quoi, mais tamit nag dañ koy sante Yàlla bu baax. Dañ ni dara moom su méttee fii rek xëy na dina yomb fële quoi, te Yàlla na suñu borom bi yombal lépp ndax moom moo ko mën a yombal.
Aïcha, comme ni ñuy tàggatoo à chaque fois rek, maa ngi ñaanal ñi nga xamante ni ñoo tëdd ci lalu hôpitaux yi ak ci biir kër gi, suñu borom bàyyi leen ñu nekk ci seen sago, may leen wér, ñu jug ak jàmm. Noonu laa koy ñaanalee ñi nga xamante ni ñoom la caabi féete gannaaw, yal na leen Yàlla may liberté, génnee leen. Mais di ko ñaanal ñi nga xam ne ñooy suñu way dawlu yi, maa ngi leen di ñaanal Yàlla xaaree leen aljana te def ci ñoom gëneel. Di leen kontaane sama technicien yu ñaawul yi tey, nee naa la retrouvaille des trois penn naar. Maa ngi leen di kontaane bu baax, di naan rek ba le 2 mars. Maa ngi nuyu nag waa Yëmbal yëpp, di wax aussi autorité Yëmbal yi nga xamante ni ñoo fi nekk. Lu mat 1000 champion ñi ngi Yëmbal, mais kenn ku ci nekk yaa ngi naan amul benn autorité bu ñuy jàppale. Ay xale boo leen soxlaa oo leen ñu jóg, bu ñu la soxlaa war nga leen taxawu, parce que taxawu moo tax ñun ñëpp ñu faloon leen, kenn ku nekk am ndombo tànk bi nga xamante ni am nga ko. En tant que yëmbaloise, ñi ngi leen di ñaan ngeen génn jàppale xale yi nga xamante ni làmb lañ bëgg, làmb lañ fonk te làmb la ñuy dund, parce que su leen neexoon ñu defi leneen, su leen neexoon aussi ñu nekk ci leneen, mais comme na am nañ luñ bëgg, bu ngeen leen soxlaa ñu génn. Kon yéen aussi bu ñu leen soxlaa da leen génn di ci def li nga xamante ni moom ngeen mën ci ñoom. Ñi ngi kontaane ñëpp, di gërëm ñëpp. Ayca.